Ay Sénégal, nañ leen dellu si te jaamu Yàlla, nekk jaami Yàlla kese. Ñun ñëpp nañ nekk jaami Yàlla. Ñun kenn ku ci nekk Yàlla la bind, kenn ku ci nekk Yàlla xormaal dala weeru la. Bul nangu ku la weer, àndal ak ñëpp nag. Borom jikko bu bon bi sax tette ko. La tastawi alxasanatu wala sayyi'a, waaye idfa billati hiya ahsan fa ida alladi baynaka wa baynahu adawatun ka annahu waliyun hamim. Bu ko defee nag, il faut que yooyu yëpp ñu bàyyi ko xel, defaraat suñu comportement, defaraat suñu. Yàlla lu rafet la xam, xamul lu bon. Bu ko defee ñun ñëpp kenn ku ci nekk xam nga sa bopp. Boo wéetee ci sa néegu mën a kan di nga xam say jikko yu bon yooyu def. Lii ci mbedd bi te ñëpp di ko seetaan te muy génn ci biir kër yi it dañ ci wax. Nañu ci wax, nañu ci wax, ñuy yaraat xale yi, defaraat jikko yi, comme que dee dee rek. Dañuy suul benn sama benn frère Papa Ndiaye, xam ngeen ko. Jabar ji dafa faatu, ji di ko denc, denc ko ba pare, benn waay topp ci sama ginnaaw di faxas rek. Ma ree, mu ne waaw sëñ bi looy ree? Ma ne ko fii ndaw si tëdd, bu ma fi tëddoon da ngay nokkas waaye doo faxas. Te kii mbokk yi, ku ñu suul boo ñëwee rek, ku ñu suul rek boo dikkee ci biir kër gi lekk ak naan rek la nit ñi di tal ak waxtaan, fàtte nañ la. Toppatoo sa bopp nag taxu la dee, ñàkk toppatoo sa bopp it teyu la fi. Seen maam ja ngeen baal ma xaq, day ñaan naan Yàlla bu ma ñëwee, bu ma ñëwee, ñu ne ko ba góor gi te nga bàyyi rek ba mu ne déedéet, bàyyi leen ma wax ko, ndax wax ko téyewu yóbbuwuma, ñàkk koo wax téyewu ma fi. Bàyyi leen ma wax ak Yàlla li ma bëgg, ndax bu ma fi jógee da ngeen di gëlëm, bala ngeen may ñaanal kenn xamul kañ la. Kenn ku ci nekk xoolaatal sa fooyu bopp, régler sa bopp, li ci nekk ci ay xaq nga teel koo jox seeni borom. Gàccee àdduna moo gën ko àllaaxira. Di julli waxtu, bañ a toog ba mu neex la. Waxtu kenn du ko toog ba mu neex la. Malaayka bi ñëw tey ban waxtu la ñëw? Bii relevé si julli yi ban waxtu la ñëw? Ah, tàkkusaan lay ñëw. Est-ce que bu ñëwee moom mooy régler tàkkusaan? Ki fi ñëw démb moo koy yóbbaale, toog fi ba daruri ba jeex mu des fay mu dem. Ki ñëw timis lay jël. Boo julliwul tàkkusaan di toppatoo loo xam ne li kenn xamul ba sa tàkkusaan jeex, foo koy def? Bu ko defee yooyu yëpp mbokk yi ñu dellu siwaat ci jàngaat sunu diine bu baax, surtout càngaayal farata. Bari na borom kër yu ko mënul ba tey, bari na, wallahi bari na. Càngaayal farata bari na ñoo xam dañu xëppoo ndox rek. Am na ñoo xam bala ñuy sangu farata sax sangoo saabu ba pare soog di sangu farata. Yii yëpp dañ leen ci dellu si bu baax a baax. Fexe daayira bi ni mu mel nii, léeg-léeg kenn jóg rek commencé wax ci sangaayal farata, waxtaan ci jóg appliqué ko. Waaw, non, yow mi jotul sa ginnaaw ba boo ko mënoo koo ragg nooy def? Boo dee xob bi ko nan ngay xob bi ko? Yooyu yëpp tiim nan lañ koy defe? Waaw, yooyu yëpp ñu bàyyi ko xel. Njàpp nan lañ koy defe? Est-ce que njàpp mooy raxas loxo rek? Est-ce que mbokk yi Yàlla ñu Yàlla jàppale. Yii yëpp dañ ko réglé waat balaa dara xew. Waaye xëy di julli rek te mënoo sangu farata. Yaa ngi julli, yaa ngi yor sa kurus, waaye jàngaloo ko, jàngaluñ la ko. Te pratique moo ëpp doole fuuf nga tiim ko ci téere bi. Tiim ko ci téere bi, mais toogal ñu pratiquer ko. Nga defee yooyu yëpp nga am ci xel bu baax. Yow mi sàkk doom noo koy sàkkoo? Yow mi bëgg jëkkër noo ko bëggee? Jëkkër ak jabar, yooyu yëpp mbokk yi lislaam andi na ko. Dafa am benn góor bu baax, bu baax, am xam-xam loolu di jàngale, waaye yitte woowul woon waa këram. Bi ñu ko dencee ba pare, man dama dem tombeek ñu denc ko ba pare, ma agsi, ñu ne soxna si na jóg ànd ak ku ko wan nu ñuy defaroo. Et bu ko mu jàppale ko, mais na ndaw sa doon jàppee du ni. Te ka ko yoroon jàngal na ay fóore, jàngal na borom yi xam-xam. Bi ko ndaw si ko yóbbu amee ni ko du ñu jàppe ni, mu ne ko 47 ans ngi nii may sëy ak kii nii lay jàppe. Ku mënul jàpp, est-ce que mën na sangu farata? Yooyu yëpp il faut que ñu bàyyi ko xel. Bu sa soxna sëy see, bala ngay tal dara, boo dugg see ci néeg bi, lu cuuraay li gilli gilli, bala ngay tal dara, Àndal ak moom ci wanag wi, jàngal ko nu muy sangoo. Bul bu tegee tànkam ci sa biir kër rek, saye génn na ci responsabilité way juram. Kon jàngal ko nu muy sangoo farat, jàngal ko nu ñuy jàppe, jàngal ko nu ñuy tiime, ñëw ànd ak moom julli ñaari ràkkalu jiitu lal bi. Bu la neexee rabbana hab lana min azwajina wa zurriyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imaman, nga jullee ko. Bu la neexee nga jullee huwa allahu alxaaliqu albaari'u almusawiru lahu alasmaau alxusna yusabbihu lahu ma fi samawati wal ardi wa huwa alazizu alxakim. Bu la neexee, bu la neexee, bu la neexee, boo kàbbaree jullee julli googu, boo sëggee diru ko dañ fa tàmm wax subhaana rabbiyal, subhaana rabbiyal azimi wa bi hamdihi. Bu fekkee ni nag soxna si daf ci ànd te nga bëgg doom, nga ni allahumma bi sirri ismika alxaaliqi albaari almusawiri sawwir li fi batni hadihi almar'ata man yacbuduka wa yuwaxiduka. Nga toppe ko ni nga bëgg xale bi mel ko yépp, nga wax ko borom bi subhanahu wa taala. Boo sujjootee noonu, boo sëlmaleen di ko jàkk loxo, daal ni allahumma barik li fi ahli wa barik lahum fiya, allahumma ajma baynana ma jamata bi xayr. Mais mbokk yi, ànd ni di dem rek. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.